Salaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum. Xam nga li gën a neex si àdduna, man maa tuddoon xës di déglu rap kese, di dund gis album wala sëngal boo mos a génnee, man maa ko doon déglu. Mais dégg naa temps yi da ngeen nekk si coow, da ngeen ci wét de. Yaaram bi, man du ma déglu musique ndax yëfu yembar la, mais rap bi ma doon déglu nga xamante ni dama cee kari woon sama téléphone, da ngay compter ay Akhlou Brick, Dip, Ngaaka Blindé, mënu ma laa wax ñaata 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 ci nekk. Ma xëy xëy ci permis yëpp. Man bu dul discours Ousmane Sonko wala kuy wax si Ousmane Sonko, aw ma soxla si yow. Non, àddunaa ngi dox de. Ousmane Sonko, aw ma sa fay de. Yi ni nga ma yee dafa ëpp sax, parce que ñoo ñëpp dañuy tardé nit. Ngaaka Blindé ni ma meloon ci Dip, di ci coow, di ci xuloo, léegi nii talatuma leen sax, yëgu ma ne sax yéen a ngi dund. Bu ngeen bëggee daal ma dégg leen, da ngeen di bàyyi ba réew mi neex 2024. Ins bi ñu toll nii dañoo nekk si jafe-jafe. Sonko la ñuy ñaan mu falu, bu faloo nag ñu dawal. Rap moom bokkutul sama programme, mbalax moom yëfu jigéen la.